Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Téléspectateur, téléspectatrice ak internaute yi ñuy seetaan ci Ken Bougoul TV, fu waay mën a nekk, fekkati naa la fa, tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm. Dellusiwaat naa ngir janoog doomi boroom bàmmeel bi, Ken Bougoul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy Al Mourchid. Waaye janoob tey bi dana wuute ndax dañu nekk ci bés bu spécial, di itam bés bu am solo ci Ken Bougoul bu Sëriñ Moustapha Sy. Sëriñ bi, balaa ma ciy sori rek, ma nuyu la nga nuyoo ko askan wi lay seetaan.
Sëriñ bi, maa ngi leen nuyu, di la ziyaara, di la ñaanal goonu jàmm ci kàttanu Yàlla suma borom. Jërëjëf.
Jërëjëf. Mais itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. Sëriñ bi, dañu ñëw fekk kër gi soppeeku ci biir ak ci biti. Ndax mën nañu xam lan moo sabab bésu tey bi?
Waaw, journée tey lundi la, le 8 décembre, le 9 décembre. Le 8 décembre si la inauguré woon résidence Yaay Fatima. Kon le 8 ba le 9 ci 72 heures Yaay Fatima yi la bokkoon. 2024 nekkoon atum électoral. Mënuma woon boole ñaari. Donc ma jàpp ne fi jamono toll, ñaan moo ëpp doole lépp. Lexal miskin yi moo ëpp doole lépp. Reggal gor ñi moo ëpp doole lépp. Taxoon ma tànnoon tey journée tey pour rendre ci hommage jigéen ji nga xam ne dafa fier te ne moom Géey la sant ci ndey, Géey la sant ci baay. Waaye mu ne bu dee sant rek mooy tax nit baax, dinaa sant Géey te dina baax. Jigéen jooju di Fatima radiyallahu anhuma moo waxoon ne jóg naa njël, jóg naa marax ngir dabu bànneexu sang. Mu ne yenu naa ay këll teg sama diggu bopp ba sama bopp dar ndax ñàkk kawar. Mu ne waaye lii yëpp xare la woon rek bu ma dët ma loon ngir ëllëg Yàlla sarax ma koo xam ne sagari njaamam du am laam-laame. Jigéen jooju moo jàppoon sama loxo ne ma bay naa waar ci kër maam Xaadama te def naa 49 ans yoo xam ne mu ne maa ngi giñ ci yonent bi, musuma see jëw gor, musuma see wàññi njël, musuma see tuumaal gor, musuma see tooñ sama boroom, musuma see moy sama moroom wala mooy sama boroom. Mu ne li ma man yëpp def naa ko ndax yow. Mu ne bis ni tey relais baa ngi nii, juddu tey, màgg tey dina am, ndax lu fajkat musul def ci Afrique di nga ko def. Waaye mu ne boo ca tollee nag di nga soxla sama wettulukaay trop, ndax di nga gis nit ñu dem tër teg baatu laa ilaha illallah du ci toroxal gor. Di nga gis nit ñu jël ay baatu turu Yàlla jëfandikoo ko nun leen neexee, te benn mbir rek moo leen di jariñ, mooy jàkkaarloo yow. Tànk ñàddun la jàll duñu am jàmm. Mu ne waaye jamono yi dana ma fekk ci bàmmeel nag, waaye bu mu tax li ma la wax nga fàtte ko nag. Jigéen jooju mooy yaay Fatima, ku baax, ku maandu, ku doyloo boroomam, koo xam ne mystique wala sëriñ cu falu ko dafa jeexaat. Yàlla sarax ko ndaw, ndaw loolu taxaw nag pour tabax jikko, def ci poos yi dara, fexe ba nit mat Yàlla jaam. Mag ñu weex fur rek bay jaaw ne ko du fi amee.
Mu des nag dana am am du am. Jigéen jooju laa doon fàttaliku tey, mu di Fatima Gueye, di sama waajur bu jigéen. Te tey bu ma Yàlla mënoon xañ lépp te joxaat ma ko, moo ma gën a lépp. Jigéen jooju tey laa doon sukk sama kanam boroom, ànd ak samay njabootu bopp, di ko sarax ci dogu laa ilaha illallah ngir Yàlla yokk leeru bàmmeelam. Moo tax yabuluma kenn, maa dem sukk sama kanam woon ko ne ko sa jaama ngi nii. Ndax amuma lu gën a cher yaay Fatima, amuma ku gën a diis yaay Fatima. Nit mënu ma jox ci àdduna lu gën a fees lu ma yaay Fatima sarax. Kon nag Yàlla na Yàlla dolli yëtal yërmande ci kawam, sànni ma bàyyi ma doxal.
Macha allah. Mu ngoog kon nag du ma sori, damay bàyyi rek téléspectateur rek internet yi ñu dem suivre image yi te ñëwaat. Altine 9 fan ci weeru décembre di bés bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy baaxoo di rendre hommage way juróom wu jigéen yaay Fatima. Gis ngeen at yii yépp ak na mu koy organiser, mu tàmbalee ci saal mujjee ci pénc, ndax nag am na ku nga xam ni ay mbiram du jëm suuf, kaw rekk lay xal di jëm. Ndax nag ker xëyul xëy juddu, jaar na ci jiwu mu juddu ñu suuxat, toppatoo ko ba mu màgg ba tey ker mën a am. Kon nag bu ker neex neex ba nga fàtte jiw wa. Gis ngeen dîner de gala yi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy doon organiser ci at yi weesu ngir sargal ci yaay Fatima radiyallahu taala anha. La koy teewe ci mbooloo di mbooloo mu takk lool ngir organiser ko mu bañ a ëppi loxo. Sëti yaay Fatima yi wut ay ticket d'entrée. Gis ngeen bi weesu ticket 10,000 la woon ak ñeent, te teewul barab ba la muy rëy rëy kenn xaju fa. Loolee nag résultat wu yaay Fatima la, macha allah.
Soxna sa tey na, yiw na, lewet na, dal na, baax na. Soxna si téye na tànkam, yar nay noppam, yam na ci boppam, waajal njabootam, fonk na mbokkam, sàgganewul goppam.
Ren nag doomi borom bàmmeel bi dafa soppi doxalin ngir Yàlla ak xataayu jamono ak réew mi jóge ci élection. Moo tax mu génnee ci poosam alal ju am solo def ko dundu ngir sante ko Yàlla mi ko baaxe mu jóge ci wayjur wu tedd, ku sell, ku am ngërëmal sangam, ku mën a toppatoo njaboot, ku sacrifier lu bare bari ci dundam ngir fàggul doomam njariñi ëllëg. Bés bi nag mbooloo mu takku fekke ko ci sëti yaay Fatima yi ak ñi leen di jàppale ci wàllu liggéey, ànd ci ak doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy.
مالك يا نافع يا تواب يا حفيظ يا يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. بعزة soxna Faty Gueye أسألك باسمك العظيم الأعظم الذي لا يعلم ملك مقرب ولا.
Mu ngoog. Waaye nag mbokk yi, mu am lu jara taxaw seetlu, ndax nag kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ku xam démb te fekke tey xam ni def na résultat, ndax résultat weesuwul mu fekk nit ci xumbaay ak i mbumbaay nga tàggat leen ci sa barke kilifa ba tey ña ngay rabbun tabaaraka ak amal njariñ seen pénc.
Mbokk yi, 21e siècle bi ñu nekk, su dee am na ñuy nelaw itam bareetul, ndax nag nit ñi xëy na mën nga leen a nax ci benn mbaa ñaari fan, waaye benn at, ñaari at, ñett, ñeent jàpp juróom, nga ni ay nax la, yaa ngi tardé te yëgoo ko. Mbooloo mu takku mi te am pasteef lool, njariñ rekk lanu gis ci doomi boroom bàmmeel bi kenn bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy. Ndax nag njariñ weesuwul koo ci ni kaay dellu mel ni démb, mu lànk ba tëdd ca naaj wa.
Macha Allah, mu ngoog. Kon nag téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Bantamba TV ak internetu Kenn Bëggul TV yi, gis ngeen fa tabarakallahu ni bés bi dafa fees dell ak njariñ. Yàlla nañ ko yàgg fekke te gën koo tal. Sëriñ bi nag léeg-léeg ma xaw a jaaxle ndax ci jamono bu naqari lool, ku ne di jàmbat jafe-jafe yi réew mi, poos yi daal di woyof lool. Ci boobu jamono la Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy gën a mane boppam ci di taxawu jaamu Yàlla yi. Loolu ndax mën nga ko expliquer?
Xam nga nag jamono lu mu métti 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 métti, am na ñu muy jàpp. Waaye am na ñoo xam ne boo doon rendi xaj yi ci àdduna bi yépp du tax jamono jàpp leen. Kon nit day nangu ndogalu boroomam. Boo doon rendi bëy yi ci géej gi yépp nan na leen sàngara ne rendi naa Kenn Bëggul, du tax nga rendi ko. Kon gëm leen Yàlla seen borom. Ndax àdduna bu jeex bii, wolof nee na nit mën naa gëmmu te nelawut. Ma ne nit dina gëmmu te du nelaw. Ñun dégg nañ baatu les waxul te xam nañ ne xew yëpp. Li ngeen ñu daj ci géej gi, di ko daj ci jéeri ji, di ko daj ci jaww ji, di ko daw ci réewu Afrique yi ngir Yàlla ak faat benn bakkan dong, àdduna jaru ko. Yàlla xam na du ngeen ci am ndam. Billaahi la si la ilaaha du ngeen ci am ndam, da ngeen sonn rek. Ndax seen ndey gënut yaay Fatima. Te man loolu laa gëm. Te bu dee liggéeyu ndey dong la, man gëm naa ne ko xare la. Moo tax du jamono métti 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 man mënu ma ko yëg, ndax liggéeyu yaay Fatima dina ma tinu. Lu jàngoro të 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 liggéeyam dana ma tinu. Donc moo tax tey ma jëloon bésu tey jagleel ko yaay Fatima, di koo xam ne su ma toogee sax parfois di dégg bàkku xale yi, parfois ma toog sama rongoñ tuuru, ndax dafa am ay yóbbante yu ma daan faral di dëkkee bàyyiloo xel ne mën a jamono ngi ñëw, ndaw dana mel ni yow bëgg baax, mag ñeeg boroom xalima yu ñaw yi, mag ñi am turu Yàlla ba bënn seen loxo, danañu taxaw ne doo fi jàll, ndax jàpp na ci seen ay nga jëm si te yow jëm si woo seen ay, yow ci sa yoonu boroom nga nekk. Firaange nag bu jarale nit ngay jël turu Yàlla yu bënn yi di ci toroxal ay gor, ëllëg lan ngeen wax seen kanam boroom? Te yow mi koy def yaa ngi ak doom te bëggoo ko laal sa doom, yaa ngi soxna bëggoo ko laal sa soxna, lu tax doomu jàmbur? Ma ne moo tax ma ne ñun dañoo gëm waaye nelawuñ. Jigéen jooju nag moo ma ñaanoon ne ma ëllëg lu àdduna métti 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 mukk, sa xam-xam bu ci jël di toroxal gor, bul jël alal def ci banque, loo am joxal jaamu Yàlla yi. Yàlla boobu moo fi nekk ba tey te mooy aar ñëpp. Moo tax tey ma doon rendre hommage jigéen jooju nga xam ne atam du ñëw mukk lu ma ko rendre hommage fekk ci àdduna, même bu ma fekk sax ci lalu sukuraat Ahmadi ñoom danañ ko def, ndax moo toll noonu ci man. Kon nag encore une bonne fois jërëjëf yaay Foylo, encore une bonne fois merci yaay Fatima, encore une bonne fois merci yaay Fatima. Yàlla moo yor yërmande, Yàlla na ko dolli ci sa leeru bàmmeel. Yàlla moo yor yërmande, Yàlla na yokk say njëggal ci leeru yonent bi. Sànni ma baagi ma doxal.
Mu ngoog, jaajën jëf yéen téléspectateur ak internautes yi nuy seetaan. Ñi ngi janoog doomi borom bàmmeel bi, Kenn Bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy. Tey mu doon santati ak a sargalati waajuram wu jigéen di yaay Fatima. Waaye ma fàttali leen ni ak lu mën a xew, Kenn Bëggul bu Sëriñ Moustapha Sy mission mooy teggi tawat. Jamono yi nag mu neex lool ci askan wi ndax dafa amal benn promotion ci weeru décembre bi, mbir yi woyof ba àgg ci lool. Kon nag da ngeen di profiter balaa promotion bi di jeex. Sëriñ bi, ndax mën nañu xam fan la promotion boobu le toll?
Promo boobu boroom bés bi moo ko moom.
Te mooy ki ma doon defal bésu tey bi. Moo tax li ma ci jox jaamu Yàlla yëpp, lu ñu toll laa defaat ci biir faj mi. Muy mboolem jàngoro wala soxla bu dul damm-damm, bu jaam ba accès ma teg ci loxo ci kàttanu Yàlla. Loolu daan fay 10, boo si jëlee fayee ñaar wala ñett ma rek ko jàll si leen, parce que loolu mooy sama mission. Kon nag encore une bonne fois promotion mi ngi continuer, waaye ci biir promotion yi ñi insister ci téléphone yi pour jot ma, wax naa leen ne leen man mënoo maa jot téléphone tant que jaaroo ci 502 bi. WhatsApp rek nga ma mën a jot direct. Boo ma woowee jotuloo ma, bàyyil message vocal, su ma ñëwee dinaa la tontu. Sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog, jaajeen jëf yéen ñi seetaan Kenn Bëggul bu Cheikh Mouhamadoul Moustapha Sy. Xanaa ma fàttali leen ni liggéeyam seet moo ca jiitu, mu wutal ko ay bés di mardi, mercredi, jeudi ak samedi, 11h ci suba ba midi. Waaye jàppal ni foo mën a ne ci réew mi ak ca biti réew, doomi borom bàmmeel bi mën na la defal consultation. Wooteel, ndaw ya ngay jot daanu la teg ci yoon. Kon nag sëriñ bi, xanaa ñu yemale fii waxtaan wi, ma toftal ci actualité, ñu yëkkati jotaay bi. Actualité bi dafay dellu ci politique. Barthélémy Dias, gannaaw campagne bi mu def ci élection législative yi ba askan wi tabb nañu ko ca Assemblée nationale, waaye ñi yore yoon ci réew mi daat nañuy neenal poste député boobule, rajee ko, dàq ko ci Assemblée nationale. Gannaaw bi génn na jàkkaarloog presse bi. Ndax suivre nga ko ak noo ko jàngate?
Waaw, moom day gannaaw bi ma ko seetaane ba noppi, di ñaanal Yàlla suñu boroom El Malick bi nekk président assemblée, Yàlla na yéen bi oyof toyu ci leer yonent bi. Ndax nag wa ma sahina illa bi ma allam, ba ma sañoon bépp njabootu Jolof Jolof réussite mission ci kàttanu Yàlla. Loolu man sama objectif la. Xëy nag ñoom parfois ñu xaw a jàpp ne maanaam ñàkk maa gis wala ñàkk ma am accès ci man, loolu ça n'a rien à voir ak man di nekk sama xol. Ñëpp laa amul xol bu sell, Yàlla xam na ko. Parce que loolu laa gëm. Parce que awma patrimoine boobu Jolof. Dama fier tamit ne yaay Fatima Jolof lañ ko denc, te diwaanam Jolof la. Donc ba sa topp mooy ngóor si sant Dias, nga ne dañ ko rajo dàq ko Assemblée nationale. Maanaam gars yi test lañ sukkandiku rek ak loi bi leen yoon may. Ma ne mën naa am ci li leen yoon sant la ñu def. Ah, xamuñu seetaan nañ campagne bi, te toogoon naa fii wax ne maanaam bruit mën naa ñàkk. Élection bu ñëwee mooy wane résultat yi. Xam nga li xew ci élection yi passé yi wax la. Donc moom it su fekkee ne gagné na postam, dernier minute ñu nangu ko dàq ko. Pour man waroo mere nit ñi, yow sa comportement nga war a xoolaat ak sa diggante ak population bi. Bari na ñu dee ci yoonu politique ci génération bu ndaw bi, mais ñoo rey seen bopp. Amul ci ñoom ku ñu dem ba di ko négocier poste pour mu dugg ci élection yële présidentielle ngay demat ay 51%, tey ngay dem ay 18% et quelque. Mais yow yaa rey sa bopp ci politique, parce que politique du ñàkk teggin moo koy def wala ak yëf yi dof. Nit ñi il faut que jox la lu leen jariñ wala lu ñu dégg. Da nga yaram xorom su saf sàpp, mais yow créé ak fabriqué rek, loolu taxu ñu wax politique. Te léegi ndaw yi dañoo yeew, yow defal sa yëfi dof, ñu ne tekk di la xool rek ba lu jour vote ñu jël seen responsabilité rek carte. Ñii neutre neutre, ñi voté voté, sànni ma bàyyi ma doxal.
Mu ngoog, kon nag ñu yemale fii jotaay bi. Sëriñ bi, nga tàggoog askan wi ba beneen.
Bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha, ku mu am Yàlla na raw. Wa ma salik ala laahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.